RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, RFM Matin, 7h40, ñu dalal sunu gan, nuyu ko, Ahmed Aïdara, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di ànd ci waxtaan week Georges Déthié Diop, nga jiite mouvement bu ñuy wax Géejawaay la bokk, mooy fa nga dëkk. Di yëngu tam ci wàllu tasum xibaar. Moo nu sax xaw a jaaxal nees mën a yëngoo ci wàllu tasum xibaar ba noppi sampub mouvement mel ni kuy politique.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu itam ñi nga xam ne ñoo saxoo di déglu rajo Futurs Médias di RFM. Laaj bi nag neex naa tontu parce que politique, comme ni ko suñu les politiques de waxe ne mot grec la, l'art de bien faire la cité. Léegi nag Sénégal moom, bu ñu xasee bu tudd politique rek, ñu bëree bëri dañuy jàpp ne xëj na waroo ko du diine. Bu ñu waxee politique sax dañ naan ah ñii moom sawaay moom mooy loolu, alors que képp koo xam ne da nga jóg ngir defar sa koñ wala defar sa gox ba ci defar sa ASC sax, dañ naan waa ji léegi mi ngi politique. Man nag ma jàpp ne bu dee defar sa koñ moom mooy politique, man Ahmad damay politique.
Waaw, loolu nag moo safaanoog métier bi nga xam ne moom la ñu seq ñun ñëpp. Di métier bu fiir, rawat na jëmale ci politique.
Waaw, defar sa koñ laa wax Babacar. Xam nga fekk naa la sa ASC Babacar, ma ne fekk naa la sa ASC nga nekk président, nekk fa vice président temps yooyu daan naa ñëw vice président, daan ñëw stade Alassane Djigo. Léegi su ma jàppee ne Babacar lépp lu jëmale koñam kanam, Babacar ma nga ca di yëngu ci wàllum social ak loolu, lii dafa fiir, méngoowul ak métier mi muy def.
Ba tey bokkul ndax ba tey bokkul ndax dañ lay jiiñ ak youtube mais rek xeet googu dañ ci del si ci kanam tuuti. Looloo tax ñu ni li ngay def ni bokk na ci li yàq journalisme.
D'accord, mais bu dee lépp loo xamante ni nii dañu koy def rek te muy jëmale suñu koñ kanam, man moom lépp loo xam ne day jëmale Géejawaay kanam, dooree wuñ ko ci ndorteelug mouvement, commencé nañ ko bien avant ay 2015, parce que man bi ma nekkee président ASC boobu yàgg na, boobu yii nii yëpp xewagul. Kon nag bon, boo jugee nag commencé yëngu, ñu ne la xam nga les politiques Babacar, li ñu gën a bëgg moom lañ gën a ragal mooy mbooloo. Soo leen nekkee cinq personnes nii rek ci ASC sax, dinañ ne diw day politique, lii dafa fiir. Kon yow defar bi nga xam ne moom nga doon defar sa ASC ba, xaw ma nan la tuddati, méngoowul ak yow sa métier, parce que xëj na ASC bi buy football, yow it sa ASC di football, doo mën a tëddee njaaxaanaay. Loolu moom moo tax ñu naan métier mi dafa fiir, et cetera et cetera, mënoo ko booleeg leen ASC bi da nga leen war a tolloole.
Mais est-ce que defar sa gox mënuñ koo defee neneen te duñ ko jaarale ci ab mouvement bi nga xamante ne xëy na politique ca fës?
Déedéet, rassemblement la. Xam nga soo boolee ay force yoo xam ne leer na la ni nga woo sportif yi, parce que Guédiawaye Football Club li koy defar, man dama mës a nekk acteur ci Guédiawaye Football Club. Demal nga laajte mbër yi. Waxaale mooy mbërëm.
Seulement lii différence bi foofee yëpp am na leen li nga xamante ne
dama la wax ensemble laa la wax.
Mais am na leen li nga xamante ne boo taxawee tuuti ci football, am na leen li nga xamante ne métier bi nangul na ko. Ci wa ki kaccane ci wàllum sport.
Ci sport D'accord, dama ne la ensemble la.
bokkul ak leneen.
Dundinug nit du sport kese biir Guédiawaye. Ñun war nañu yëngu ci lu jëm ci wàllum lii dimbali doomu aadama yi. Dimbali doomu aadama nag bokk na ci wàllum social, bokk na ci wàllum sport, bokk na ci wàllum environnement. Ñun ñi ngi xeex Géejawaay pour Géejawaay am ay armel. Ba président de la République bi mu ñëwee Géejawaay ren, alhamdulilah, daf ñoo tontu. Ñu créé benn kuréel gu tudd PAC, société civile ne ca, politique ne ca. Man waruma xeex pour Géejawaay am armel, mais boo waxee waxaat municipalité bi dañ naan seen kuréel gi dañuy politique. Politique pour ñu am armel moom, xeex pour ñu am armel bu dee politique la, kon man damay politique.
Waaw, comme da ngay politique nag, li jaaduwul mooy ngay profité ci média bi nga nekk ah di def ay revue de presse, ñu lay déglu, nga am position, am baat, di jëfandikoo fi ngay liggéeyee ngir yootu li ngay yootu ci wàllu politique.
Xam nga Babacar, man 2006 ba tey maa ngi ci métier mi. Barki démb rek moom moo ci mujj. Ka nga xam ne ñin moom moo ñu jiite ca bërëb ba, def na grand jury fii ci yow.
Maire Guédiawaye Aliou Sall.
Waaw, déglu ma rek, yow yaa ko tudd. Dama revue de presse li nga xam ne maanaam moom la wax yëpp, pare puus dem toogee ne maa ngi def émission politique Sen TV di seen jotaay. Sama numéro bu mujj, Youssou Touré APR laa invité.
Moom moomu ci boppam mos naa koo invité seen jotaay, te suñu ñëwee question yi dañuy toog, ma lay laaj nga may tontu, te amul benn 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 luy xeetoo ak Ahmed mii léegi. Li xam nga xeex bi ci wàllum Géejawaay, kooku Géejawaay la, mais bu dee ci wàllum métier mi nag, su ma ñëwee ba toog fii ma ne na ma ko doon defee bi ma nekkee RFM, noonu laa continuer di ko defee bi ma nekkee Zik FM, te ligne éditoriale bi mosul changé, te yaakaar naa ni tamit du changé.
Mais en terme d'image, est-ce que xel mën naa nangu itam ngay tas xibaar, yenn saay ñu lay gis ngay lëngoo ki politique ci wàll wa?
Lëngoo ki politique?
Ci mouvement ba nga nekk.
Politique, lëngoo ak yéen politicien?
Politicien ya.
Waaw, par exemple.
Géejawaay.
Non, kan ak.
Yenn saay ñu gis la ak Aliou Sall, yenn saay.
Malick Gakou.
Malick Gakou, te dañ koy assumer.
Non, xam nga lan moo tax ma koy assumer? Aliou Sall Géejawaay la ne, il est le maire. Dëgg loolu dëgg. Gakou ñoo jàkkaarloo benn kër, muy dëj, muy événement, muy xew, lu mën a xew. Mais lu tax man du ma toog ak ñoom ci ngénte, toog ak ñoom ci dëj, bokk ak ñoom di football? Parce que man nit rek laa. Pourquoi ma ne man Ahmed Aïdara journaliste laa? Man daal ñii nga xam ne ñoom laa màggandool yëpp, sama métier léegi mayatuma may toog ak ñoom.
Màggandoo ak Aliou Sall moom, ndax Aliou Sall dëkkul woon
Non, man waxuma waxu yow yaa tudd Aliou Sall, mais man waxuma ne dama màggandoo ak Aliou Sall.
On a l'impression que yow entre yaa ak Aliou Sall, ça c'est pas tellement ça.
C'est-à-dire?
Buñ tuddee turam nga ne non, yaa ko tudd.
Non, waxin la. Man maag Aliou Sall, Aliou Sall day defuma dara.
Mais da ngaa bëgg da ngaa bëgg place am.
Te ma yaakaar ne tamit Dama bëgg.
Da ngaa bëgg place am ci bopp mairie bu Guédiawaye.
Mairie bu Guédiawaye, non, loolu moom tontu li ñëwagul. Ahmed Aïdara candidat la ca mairie ba, waaw wala déet, loolu moom tontu li ñëwagul, parce que nekkul ni man maa koy décider.
Tenkee bañ a dugg moo la ëpp doole de. Mel na ni.
Non, affaire bi du bu doon question doole financier wala doole leneen, Ablaye Wade du gagné Abdou Diouf. C'est Diouf qui avait le trésor public. Su doon affaire koppar la, magam du gagné Abdoulaye Wade, muy baayam yor ko jox ko teraanga gi. Affaire du loolu de, pour ay affaire xaalis nii nekkul loolu, te maag moom yeggaguñu foofu.
Sa patron Bougane jéem na demut, doo ja def njàngat ci loolu am.
Déedéet, maag Bougane bokkuñu. Da nga ne Bougane Gueye Dany ni Ahmed Aïdara kan moo leen ne man damay laaj? Moom da doon laaj dem ay parrainage ñu kale ko. Man kon moo leen ne man damay laaj ba naan ma sa patron nee na li kooku y a un contrat professionnel, liggéey moom moo ñu boole, point. Len ni politique boole wuñu. D'ailleurs bi mu nekkee ci parrainage am yooyu sax.
Non, dañu ni moom jéemoon na yóotu lenn, am na xëy na moyen yu mu ko defee.
Waaw, mais Bougane Non, wax du question moyen.
waaye jotu ca.
Bougane Non, attends, non, sous-estimé.
Est-ce que surestimé woo sa bopp? Surestimé.
Ah, ok, non.
Jox sa doole, jox sa bopp doole joo amul.
Non, ban non, affaire yi nekkul doole boo amul. Babacar Fall, Bougane Gueye Dany fii la nekkoon di revue de presse, xëy taxawal lu mel nii. Man ma nekkoon fii di revue de presse ak di RFM matin, ba xëy tey ñu invité ma. Affaire bi nekkul ay question Bougane dafa jéem. Man maag Bougane sax vraiment lu jëm ci wàllu yooyu.
Non, invité gi nag du sax ndam, sunu ko woyof la rek.
Dama ne da nga ne Bougane Gueye Dany ne Ahmed Aïdara, ni Babacar Fall ne Ahmed Aïdara. Yow li nga mën nii, macha Allah, yaa ma ko dàq.
Mais est-ce que yow tey.
Du man.
Nee nga Nee nga eggaguñ ca, mais est-ce que éventualité la déedéet li nga xamante ne yaa ngi koy xalaat xëy na?
Du ma moom, du man. Pour affaire mairie bu Guédiawaye?
Waaw.
Pour man maa ngi koy xalaat.
Waaw.
Non, affaire mairie bu Guédiawaye moom, li xew Guédiawaye, képp kuy doomu Guédiawaye yaa ngi ciy bàyyi xel. Nga d'accord ci Alioune Sall ma fa nekk maire wala nga ñàkk caa d'accord, ña ngi ko fay waxtaanee.
Yow looy
Te man fa laa dëkk.
Waxtaane lan?
Looy xayma?
Dama ko fay waxtaanee.
Waxtaane lan?
Non, li nga ma wax ci ay affaire maire yi.
Sama laaj bu fekkee ne comprendre nga ma.
Waaw, bien sûr. Ba xam yow sa xel nekk na ci waaw wala déet. Ma ne la loolu yeggaguñ ci. Nga ne ma buñ ca yeggee. Ma ne la Aliou Sall jóge Fatick ñëw nekk maire Guédiawaye, dama koy waxtaanee bu baax. Ñi ànd ak moom dañu koy waxtaanee, ñi àndul ak moom dañ koy waxtaanee, parce que kaala bokkul ak yeneen maire yi. Yeneen maire yi dañoo dëkk seeni koñ nekk maire.
Je pense que comprendre goma. Yow Yow sa bëgg a doon wala bañ a doon maire bu Guédiawaye.
Si. Waaw.
Est-ce que éventualité yaa ngi koy xalaat? C'est ça ma question.
Mais loolu du ci man. Man du ci man. Ahmed nekk maire du ci man. Du ci man de. Loolu waa Guédiawaye la. Ñoo koy décider.
Mais doo ko bañ buñ la des buñ ko bëggee.
Bañ yegg ca.
Léegi ban gan xayma ngay def ci liggéey Aliou Sall? Moom 5 at def na ko léegi ci bopp mairie ba.
Waaw, xam nga nag, il ne faut pas être un nihiliste. Maanaam ni toog ci gox 5 at nga ne kii mosu fi def dara, même bu dee peinture la mës na ko fa def. Man comme li nga may tuumaal, man du ma politicien, du ma toog fii ne diw mii ànduma ak moom lii ak lii. Non, il est le premier magistrat de la ville. Gis nañu ko ci ay salle de classe, wax na ko fii grand jury. Gis nañu ko ci ay fourniture scolaire, gis nañu ko ci ay délégué, ci ay femmes, mu may ay bàjjenu billet Makka ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne. Kon man du ma toog fii ma ne ba mu ñëwee Géejawaay ba tey liggéeyul. Loolu bu ma ko waxee sax, ak lu ma nit ñi bëgg-bëgg Géejawaay sax, dinañ ma xeeb.
Kon def na lu mën a faluwaatee.
Parce que dinañ xam ne kii Waaw, def na lu mën a faluwaatee nag, loolu waa Géejawaay ñoo koy décider. Pour Aliou Sall nekkaat maire Géejawaay, loolu ñoom ñoo ko mën a décider, ñoom ña fa yeewoo. Point.
Mais Pourquoi nanguwoo cee joxe sa xalaat?
ak waa parti am jàppale ko ci.
Ndax yow ci waa Géejawaay nga, yow wax nga ko. Yow war ngaa mën a joxe sa jugement par rapport à moom li mu def.
Non, da joxe naa ko. Waxuma la ne deful dara de, dama ne def na dara.
Est-ce que def na li mën a tax mu faluwaat?
Waa kooku nag, waa Géejawaay ñoom ñooy jugé de, ñooy jugé de. Man de, ci côté bi may yëngu, man sportif la. Li ma gis Géejawaay football club ak association bi wax ko ñi moom équipe bi, man loolu moom, bu dee loolu mooy falaat, du falu.
Ndax jàppalewul équipe bi.
Mairie la, l'équipe municipale sortante nee nañ 10 millions 500 la doon joxe, 10 millions 500. Moom bi mu ñëwee muy joxe 500 par an.
500 lan?
Million wala.
500 000.
Mais Mais équipe bi tamit société privée la.
Man sportif la. Société privée la, d'accord, mais même bi fa privé bi nekkee tamit, yàlla amateur président bi di ñoom grand sala. Équipe ba fa nekkoon municipal bi dañ doon jàppale équipe bi, parce que Guédiawaye football club, Zala moomu ko, man moomu ma ko, kenn moomu ko, Guédiawaye moom moo ko moom, te moom il est le premier magistrat. Xam nga ñi fi nekk naan duñ reconnaître diw wala duñ reconnaître diw, loolu ay affaire u caaxaan la. Man dama ko reconnaître en tant que le maire de la ville.
Léegi dañuy jublu ci li nga xam ne nag moo soxal yittey Géejawaay ak banlieue bi yëpp. Yow, mouvement bi nga jiite, est-ce que def ngeen xayma ci li nga xam ni moom mooy tawat yaag la nga xam ni moom mooy El Hadj Assane mooy wax noonu ci ginnaaw, day waaj a yegsi ci yéenekaay ci kanam. Donc est-ce que tey jii yéen a ngi liggéey sérieusement ci li nga xam ne moo war foofa diggante Pikine ak Géejawaay ci gënal nekkinu askan wa foofa?
Ñaari liggéey fi am, ñaar. Benn bi, ambassadeurs yi ñoom ñoo koy def. Ñan ñooy suñuy ambassadeur? Mooy démembrement yi, la municipalité. Lenn li ñoom ñooy dox diggante askan wi ak état bi. Waaye état bi tam jël na neuf domaines de compétence, transféré leen ko, ni leen lii yéen laa ko dénk. Bokk na ci santé, bokk na ci sport, bokk na ci culture, bokk na ci environnement, et cetera, et cetera. Loolu nag ñooñu ñoom ñoo ko war a def. Mais li état war a def moom diis na diis goo xam ni man pour man dafa des. Président de la République dig na waa Pikine 1 million d'emplois.
Waa Sénégal.
Non, attends, bi mu demee Pikine laa wax.
Ba mu demee Pikine, 1 million d'emplois pour les Sénégalais, ndax ña fa ñëpp a fa newoon bokk ci man mii.
Non, attends, daf ne Pikine la ñu wax. Pikine, Babacar, yow Pikine nga dëkk.
Non, foog naa ba muy wax Pikine la ko waxee, waaye 1 million yi pour Sénégal gépp.
Pour Sénégal gépp la.
1 million. 1 million.
Pour les Sénégalais.
D'emploi.
Pour le Sénégal.
Banlieue. Loolu président de la République kese moom moo ko mën. Am na loo xam ne état la ak compétence boo xam ne collectivité locale yi la. Li collectivité locale mën nag, loolu moom, ah, ñun daal lépp luy jëmale banlieue kanam ñu ngi ciy bàyyi xel.
Géejawaay laa bokk. Nga ne li la tax a jóg moom mooy defar sa gox.
Point.
Yéen loo leen defal Géejawaay te nit ñi teg ci bët?
Ñin xam nga banlieue moom social la laaj, waaye defum social toog cim rajo wala télé, ñun ca commencement ba suñu article yi dañ ne bu ko kenn def. Waaye yéen comme que ay journaliste ngeen, mën ngeen jël seeni caméra ngeen dem seeti morgue yi nga xam ne ñun dañu koo climatiser.
Waaw, mais foo foo ne diw defut, war ngaa mën a def.
Waaw, déglu ma expliquer
Ñun nii def nañu, kuréel gi la.
Waaw, d'accord, loolu laa lay expliquer.
C'est pas la personne de am.
Waaw, non, d'accord, waaw, kuréel gi laa wax. Xam nga man bëgguma la wax ma ne la def naa lii, ñu ne kii daa dem ci rajo, lim ñuy defal yëpp mu ko fi wax. Ma ne da ngeen di wëri morgue liñ fa def, wëri leen jàkkay, wëri leen néew ju doole ji nga xam ne ñun dañuy def ci ñoom social, ak ñi feebar ak leneen leen. Parce que loolu moom mooy rôle mooy rôle maire.
Loolu tamit Loolu tamit kumpa la. Gis nañ, c'est vrai, action yi ngay def foofu di ci dugal koom ci journaliste simple.
Koppar yooyu ngay jël di ko xëpp Géejawaay, fu mu bawoo?
Man nag maa ngi liggéey, liggéeyal naa benn opérateur téléphonique mu may fay ñetti yoon li ma Zik FM di fay. Nel un doo wax.
Loolu xam nañ ni muy loolu xam nañ ni muy toll. Gàtt na gàtt goo xam ni méngoowul ak la ngay xëpp ci koppar Géejawaay.
Waxuma publicité. Publicité man ma voix, bu ma la defalee publicité da nga may fay 100 000 francs. Mais su ma ñëwee ngay Orange wala Expresso wala Tigo, bëgguma tudd ban la ci, ma nekk sa ambassadeur si di signé ak yow 4 ans wala 5 ans, ambassadeur laa wax. Laaj leen ñaata lañ ma fay. Wala ma wax la contrat yi. Ma wax la ko.
Ak lan?
Waaw, non, ma wax la ko.
Ak lan? Ñaata lañ la fay?
Mais est-ce que.
Waaw, ñaata lañ la fay?
Ñaata lañ la fay? Ak lan? Ak lan? Fa ngay jëlee xaalis bi ngay jëfandikoo?
Mais damay liggéey, 4 heures du matin lay tëdd di yeewu 22 heures. Wax naa la ko, nee naa la man ambassadeur opérateur téléphonique la. Xam nga ñenn ñi bu ñu leen di fay 1 million ci ambassadeur, Babacar, ñenn ñi bu ñu leen di fay 1 million ci ambassadeur, man luñ ma war a fay?
Mais est-ce que ça ne pose pas problème quelque part? Nee nga 2006, 2006.
Kee laay laaj.
Mais benn la ba léegi.
Kee laay wax. Xam nga moom da lay laaj ba pare.
Di xaar sa tontu.
Non, da nga koy tontu ba pare muy xool fële comme si moom li nga koy tontu.
Mais dama bëgg nga kon ne lim bi bu fekkente ni waaw.
Non, xam nga man dénkuñu ma lu tolloog milliard ba may def déclaration de patrimoine. Assane Gueye moomu lañ dénk 1 milliard muy RFM. Normalement balaa muy jël fonction dafa waroon def déclaration de patrimoine. Man loolu dénkuñu ma ko. Dama lay wax ma ne la nangam jee dama cay liggéey te dama la defal à peu près. Dégg nga loolu ak sama salaire tamit nag, Babacar, man damay xëy. Li nga ma doon fay fii, bu ma ko jëlee dem ak moom Géejawaay te mënu ma cee dimbali doomu aadama yi kay, sa waay yaa problème nag. Yow xoolal li nga ma doon fay rek bi ma nekkee fii te fee ma dem xaw naa ëpp nag fii tuut li ma fi amoon tuut nag, bariwul nag, dëgg-dëgg bariwul.
Mais li ngay investir ay millions la.
Bariwul.
Ba tey li nga fi wax nii.
Bàyyil Non, bàyyil di wax affaire investir mel ni.
li nga fi wax ak Est-ce que dafa am ay Dafa am est-ce que dafa am ay Est-ce que dafa am ay nit yu nekk sa ginnaaw?
milliards. Xam nga déglu ma, déglu ma rek. Non, xam nga Sénégal nag lenn mooy catli. Babacar am na benn stade bu muy jógee dem ca ba ca des, ñu ne non, kii Babacar mi am na ko ne ci ginnaaw. Bougane Gueye Dany mi daan fi revue de presse y a même pas 10 ans, non, kii am na ñu ne ci ginnaaw. Youssou Ndour indil ko 82.
Bougane dafa sampi entreprise, yow yoroo entreprise.
Waaw, non, Waaw, mais déglu ma rek, déglu ma rek. Fii la jógee, lii may def la doon def te maa ko dàq.
Mais Yenn saa yow bokk na ci.
fuuf njolle. Wala Alaaji Assane Gueye. Dama ne Bougane Gueye Dany, man moom li mu doon def fii RFM, man loolu laa fi doon def.
Waaye Assane Assane ay daamar yu yemamaay lay yor, yow oto 80 millions ngay dawal, foo jëlee loolu?
te loolu laay def. te maa ko dàq. Non, oto 80 millions moom xanaa loolu bu ma ko dawaloon sax xanaa Macky jël si ma.
Ab mouvement nga fi teg di ñaawlu li nga xamante ne moo di doxalinu ko yenn politique yi, bu fekkee ne seen doxalin dafa safaanoog li nga xamante ne moom la askan wi di xaar.
Ñaawlu, c'est-à-dire?
Ñaawlu bu dara doxut, bu fekkee ne seen doxalin dafa safaanoog li nga xamante ne moom la askan wi di xaar ci ñoom.
Lan la ñuy doxal? Doxalin gu mel lan? Ñaawlu gi moo ñaawlu gi daa rëy de.
Non, ñaawlu bu fekkee ne nit ki def na li nga xamante ne du yoon, wala nga jàpp ne du yoon, da ngeen koy ñaawlu loolee ci ñëpp. Nee nga itam 2006 ba léegi yaa ngi ci tasum xabaar. Di naan ambassadeur nga ak ab opérateur, da ngay def publicité.
Déedéet, pas opérateur.
Ambassadeur opérateur.
Waaw, non, attends.
En quelque sorte da ngeen liggéeyal.
Alaaji Assane Gueye mi du kan mooy pubal waa impôt domaine?
Waaw, bàyyil ma Léegi yow, est-ce que non, yow yaa dugg ci langue bi nga xamante ne teg fi xaw mouvement société sociale la xaw ma lu du mel. Loolee ngay bañ ci yenn saay bu doxut ci politique yi, est-ce que sa métier bu fekkee ne terelu ko noonu waroo ko bàyyi itam?
Sama métier?
Waaw.
Métier bi lan la tere?
Am am li on
Non, da nga may wax nga ne ma, non, Non, da nga may wax nga ne ma su dee conflit d'intérêt daf ci am wala métier bi dafay tere yow Ahmed Aïdara boo demee seen koñ lépp lu xeetoo ak luy dimbali nit ñi bu ci dugg, parce que yaa ngay politique. Képp ku ñëwati sama kër di ma wax ay mbirum ordonnance ak di ma wax ay xaw ma.
Tasum xibaar, ambassadeur opérateur téléphonique.
Non, waxuma da ngay def publicité laa wax fii. Est-ce que man je suis le seul journaliste au Sénégal buy def pub? Dama lay laaj.
Mbon kenn du ko.
Waaw, non, j'ai pas dit ça. Dama ne su dee code bi daf ko tere, nañ appliquer la loi ci ñëpp nag. Bu ñu wax ne diw mii na ko bare, point final. Nañ wax ne ñëpp, képp kuy journaliste amoo droit pub, point, wax ji jeex.
Jërëjëf Ahmed Aïdara.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, mën ngaa toog xalaas bàyyi Tës.
Non. Non, tës, non, attends. Xam nga Yéen, xam nga yéen tey Assane da ngeen am wërsëg bu bëree bëri.
Yéen jàmm.
Dama ko publier léegi, les gens sont obligés de zapper pour ñëw déglu leen tuuti rek bàyyi zik.
Yéen doog jàmm, jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci RFM matin. Nees tut xabaar yi ci wolof ci gàttal.
Ne woon jotee lay doon buñ ci noppee deuxième heure di dox diggante Cameroun ak Angola, 16h30 di 4h30 lay doon finalu Coupe d'Afrique cadet yi dimanche bi di ñëw lay am ci bu.